Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot na, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Li ci gën a fës, mbindu mi ci liste électorale yi ni ki tey jii lay jeex. Commission yi ko ngànk nag daanaka yëpp a fees dell ak i nit, daañu leen demal fële ca Kaolack. Ñi faree ci ku jekk politique bi moom, li ñu bëgg mooy ñu yokkal leen délai bi, su ko defee ñëpp mën a bindu. Ci biir xibaar yi it daañu dellusiwaat ci ndaje mi Ousmane Sonko doon amal ni ki démb ak taskatu xibaar yi ak kàddu yamu fa yëkkati, woote désobéissance civique, maanaam daal dëddu yoon. Jokkoo nañu ci ak ñu ci seen xam-xam màcc, daan ngi leen daa ngeen leen dégg ci biir xibaar yi. Commune bu Fann Point E Amitié am na maire bu bees gannaaw génnuk àdduna Pala Samb ma fa ne woon. Dieynaba Ba Dem moo ko wuutu gannaaw élection bi ñu doon amal niki tey jii ci suba. Liggéeykat yu Excaf Télécom, 2 at a ngi nii ñu toog jotuñu seen salaire. Ñu ne nag jot na ngir nguur gi àddu ci la fay xew, ndax fàttaliku leen ci lu yàggul dara bëggoon nañu liquider sax kër ga. Syndicaliste ya ñoo yëkkati ni ki kaddu ci yëkkati kaddu ni ki tey jii ci suba. Dogal gi jiitu réew mi jël tuddee sesti taskatu xibaar bi di Mame Less Camara, professeur ak étudiant ya nekk foofu la ca école boobu la, ñëpp a ngi koy rafetlu. Umu Kalsum li moo fa xëyoon dem. Biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Youssouf Bodian, yéen kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM la ñuy jeexalee xibaar yi. Dialogue politique bi ak féewaloo gi mu jur ci kujje politique bi la ñuy waxtaanee ci njeexitanu xibaar yi lay doon. Aliou Ba moo faree ci machine yi.
Barthélémy Ngom.
Xibaar yi ñu tàmbalee kook atte gi ñu namoon a atte nappkat ya ca Kayaar ak it ca Mboro, dàq nañ ko ba 5 fan ci weeru mai, maanaam ajuma ji ñu dëgmal. Bii mooy ñaareel bi yoon ñuy dàq biir moomule, maanaam ñu koy reporté. Nappkat yooyu nag ñu ngi leen tegoon loxo, yóbbu leen kaso gannaaw fitna ga juddugoon foofule ba tax am ku ci ñàkkoon bakkanam, ñu bëri jëlee ci woon gaañu gaañu. Loolee ci ndorteelu weeru avril gi weesu la woon. Toll nañu ci gën gaa néew 40 nappkat yu nga xamante ni lu ñu leen di toppee moo di yàq alalu jàmbur ak it dóor nit ba gaañ ko ci loo xamante ne si sa teyeefu bakkan la. Secrétaire général bu PASTEF di Bassirou Diomaye Faye, niki tey jii la ñu koy déglu, juge d'instruction moo koy déglu li ko dalee 18 fan ci weeru avril bi ba nëgë nii nag, ci weeru avril ba nëgë nii mu ngi ci kaso bi. Ñu koy toppee outrage à magistrat ak it acte yoo nga xamante ni daal dafay compromettre jàmmi réew mi ak yeneen yu ko demee. Tey jii ci talaata gi la ñuy tëj mbindu mi ci liste électorale yi. Daanaka commission yu bari nag mu ngi fees dell ak nit, mu ngi mel ni la xew sax ca Kaolack, ca préfecture ba. Am na ñoo xamante ne dañoo ñëw pour bindu, ña ca des ñëw pour ay modification. Fatou Mbow.
Ba tey préfecture bu Kaolack daal di fees dell ak i nit. Ay waxtu des ñu daal di laf yile inscription liste électorale yi, te lu ëpp ci ndaw yi ñooy ñëw bindu si. Mu daal di fajaru loolu. Seynabou Diop di xamle ne taxaw na temm ngir ñu mën koo changer la lii di carte électeur am, ndax dañ ciy bind non votant.
Yàgg naa fi si ba tey, maa ngi bindu naa ba pare nag. Waaw, non vote bi laa bëgg dañu ndax mu mën a voté.
Soppi lii di xar kanamu réewum Sénégal nag lu war a mën a nekk la buñ sukkandikoo ci kàddu yi ay yile ndaw, waaye seenum choix daal di wutee loolu.
Ñëw nañ fi depuis fajar mais gisaguñ fi dara. Instant ñu ngi toog di waaye di xam naa ginnaaw suba lañ fi jaral naa tey lay jeex de.
Jaral nañu añee fii sax. Waa daana nga waaj rek, borom bopp fas, borom bopp fas bi moom day wàcc.
Yow waxal yow.
Day wàcc.
2 fan ci weeru mai bi nag yemook njeextalu inscription liste électorale yi. Ñi mujjee ñëw ñu ngi wutali ca préfecture bi ngir mën a bindu ci yooyu la liste. Commission bu département bu Kaolack nag di xamle ne dina àddu ci bile bilan ci njeextalu bile opération.
C'est le dernier jour, donc vous patientez. Après, si on termine, on fera la synthèse.
La synthèse.
Moi, je suis l'adjoint.
Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Mbindu mi ci liste électorale yi kon niki tey jii lay jeex. Daanaka nag boo seetloo ban ko tàmbaleek léegi amul ay complications yu ñu ci nemmeeku wala boog bariwul, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yenn ci ay parti politique yu toog ci commission yi. Waaye nag bari na nit ñu nga xamante ni daal ñu nga fees dell ci commission yi ngir bindu, mën a gunu ko. Loolaa tax PRP bu Déthié Fall di sàkku ngir rek ñu yokk délai bi. Ana Rocha.
Gannaaw benn weer buñ ko tàmbale woon, révision des listes électorales bi talaata ji la war a jeex. As Babacar Gueye, chargé des élections ci biir parti Réew mi, gis ne presque lépp jaar na yoon.
Enjeu bi nag moo doon parti politique bu ci nekk nga góorgóorlu ba 553 commission yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal ak 41 yi nekk ci diaspora bi, nga mën faa am ndaw Ci lépp def nañ ci lu ñu mën pour am vraiment une représentation correcte, et gis nañu ni tamit amul vraiment ay heures majeures. Nit ñi liggéey nañ ci liggéey bu am solo. Liñ ci constaté daal mooy ndaw ñi actuellement jox nañ ko fulla lool. Su ma leen waxee nii, entre 2019, maanaam ba ñu paree élection 2019 présidentielle ak élection locale yu 2022, 200 000 personnes, 200 000 nit ñoo yokk woon ci fichier bi ci diggante bi. Mais ñu gis ni depuis lors vraiment enjeu bi dafa gën a rëy entre élection locale yi ñu def, territoriale yi ñu def, affaire maire yi en janvier 2022 ak élection député yi ñu def juillet 2022. Ci 7 weer dong dong dong, gis nañu plus de 400 000 personnes yokku nañ ci.
Li ñu nemmeeku nag bile yoon moo di ndaw yi mobilisé wu nañ ngir daal di dem bindu ji ci commission yi. Loolu waral docteur Aziz Mbodj, chargé communication bu PRP, jàpp ne kilifa yi dañoo war a wëyal procédure bi.
Commission ñu ngi fees del te mosuñu ñàkk a fees. Ba inscription yi commencé ba léegi, citoyens yi, surtout xale yi, chaque jour am nañu sax commission yoo xam ne citoyens dañ fay fanaan. Donc loolu nag ci ab réewum démocratie warul mën a nekk, parce que liste électorale dafa permanente au Sénégal. Donc ñu ne citoyen bépp bu am âge pour war a wote am na droit bindu. Li ñu jàpp mooy que état daal wéeru na tuuti ci ab démocratie. Le ministère chargé des élections dina xool nan lay def ba yokku délai bi, parce que bugg a dem élection nag tere citoyen yi ñu bindu, am carte électeur, wote, loolu moom même ku ca falu itam na nga xam ne ni moo sa pal moom du falum démocratie.
Ku bëgg a bindu ji, changer statut électeur wala changer bërëb bi nga xam ne fa ngay voté, tey jii nga war a dem, ndax ëllëg beneen étape ci procédure bi moo war a tàmbale.
7 simili gannaaw 1 waxtu, ñu xuus ci xibaar yi, dem ci commune bu Fann Point E ak Amitié. Am na maire bu bees, Dieynaba Ba Dem moo fa wuutu kii di Pala Samb nga xamante ni dafa ñàkk bakkanam. Élection bi niki tey ji ci suba la ñu ko doon amal, waaye nag ay ndaw yoo nga xamante ni ñooy jàppal tànk candidate bi di Codou Diène bi nga xamante ni dañu ko gagné, ne ñu daal élection ba tegewul ci yoon, dafa mel ni sax dañoo wor ka fa ne woon maire te dëddu. Sous-préfet bu Dakar Plateau moom di Jibi Diallo sàkku ca ñay contesté élection boobule ñu def ay recours ndéem yoon may na leen ko. Salimata Aw.
Ab élection bu bari coow loolu ci mairie commune bu Fann Point E Amitié, ci ñetti candidat yi sampoon seen di ndënd, Dieynaba Ba Dem bu Taxawu Dakar moom la ñu fal ak 26 xob si 46 conseiller ya fa nekkoon. Xol ba fees loolu, mënul woon sax yëkki ay kàddu.
Alhamdulilah rabbil alamin. Ba baax bi ma sante Yàlla, maa ngi gërëm monsieur le sous-préfet Djibi Diallo et le sous-préfet son adjoint Bousso, le bureau municipal. Tey xol bi dafa fees parce que ki ma remplacé nii dañ doon woowante jumeau ak jumelle. Kon tey jumelle bu remplacé jumeau, damay ñaan Yàlla, Yàlla na ko suufu Yoff sedde.
Docteur Malick Diop bu AFP ak Codou Diène nekkoon première adjointe ci ki fa nekkoon maire te faatu, ñoom ñooy candidat yi ñàkk. Ñi nga xamante ni nag ñoo fare ak Codou Diène ni élection bi dañoo wor bu baax ki fi nekkoon maire di Pala Samb.
Dañoo war Pala. War nañ ko, wax dëgg Yàlla, dañ ko war. Xam nga ay dañoo war monsieur le maire. Monsieur le maire waxu leen woon lii.
Bu ñu sukkandikoo nag ci sous-préfet bu Dakar Plateau de Djibi Diallo ni élection bi ni mu waroon demee la demee, ku ci am dara loo xamante ni danga ko ci ñaawlu nga déposer recours.
Def nañ élection bi. Ci biir élection boobu, man sama rôle ma nekkoon non seulement assister mais rappeler les dispositions réglementaires et relatives, réglementaires et législatives. Donc appliqué na article 137 ak 138 du code général des collectivités territoriales. Tey candidaté nañ, ñett candidat lañu amoon, ñaari jigéen ak benn góor: premier adjoint, adjointe, deuxième, troisième adjointe ak benn candidat. À l'issue du premier tour kenn jàllul. Deuxième tour bi am na ku jàll, muy madame Dieynaba Ba. Donc di wax que ne liggéey bi jaar na yoon. Ñi xam ne ñuy tamit ñuy contesté, nañ xam ne du sous-préfet mooy refusé, mooy ak wala contesté wala annuler élection.
Police bari woon fa ngir encadrer élection boobule. Maire bu yees bi wuutu Pala Samb génn àdduna 19 fan ci weeru mars bi ñu génn.
Salimata Aw. Ndaje mi Ousmane Sonko doon amal niki démb ak taskatu xibaar yi ak kàddu yamu fa yëkkati, woote désobéissance civique, maanaam dëddu yoon. Ousmane Sonko, xam ngeen ko, 8 fan ci weer wii la war a dem wuyu ji yoon ci procès en appel jëm ci diffamation bi ko Mame Mbaye Niang toppee. 16 fan ba tey ci weer wi mu delluwaat ca tribunal ci mbirum Sweet Beauté. Loolee Ousmane Sonko woote nag mu di désobéissance civique, waxtaan nañ ci ak ñu ci seen xam-xam màcc, Mohamed Ali Mouba.
Désobéissance civile contre justice, naka lañ mën a comprendre baat boobu bi Ousmane Sonko jël démb ci conférence de presse am? Aliou Ndiaye jàpp ni Ousmane Sonko daanaka dos au mur la nekk.
Et je pense que désobéissance civile, ñu koy jël comme moyen de combat mooy ñi nga xam ne bëggatuñ par exemple mu am ay affrontement entre nit ñi ak force de l'ordre yeeg yu demee noonu. Désobéissance civile, mën nañ jàpp ne c'est un moyen de lutte plus ou moins pacifique quoi.
Combat pour mobilisation citoyenne am opinion bi ci côté am, enjeu bi mooy mu dem wala mu bañ a dem tribunal le 16 mai bii di ñëw. Assane Samba, directeur de publication Rewmi Quotidien.
Waaw, jàpp naa ni procès bi moom gënalu ko daa gënalu ko, lu ko naxari la. Loolu du information sax, waaye li ci mooy bëggu fa, bëggul mu am, waaye bëggul mu am, waaye mënul tee mu am. Comme mënul tee mu am nag, mu ngi jéem a xool moyen yu mën a ba man ci génn. Te génn gi mooy rek ragalul sax xëy na ñu condamné ko ci viol ba, parce que viol neexul prouvé, mais xëy na la muy ragal mooy lay xew ci audience ba, parce que jàkkaarloo Adji Sarr bi bëggu ko wane. Gis nañ loolu ci instruction bi, parce que bi instruction bi amee confrontation waroon am, moom dafa bañ confrontation ba mu demee sa bureau juge ba. Tey bu demee tribunal, confrontation ba mu doon bañ te juge d'instruction ba motul dina am ci audience bi. Alors loolu neexu ko, parce que xale bi mën na def wax ay détails, génn ci ay déballage, wax loo xamante ni ñu bari dañuy génn ci moom.
Ci procès diffamation bi, bu fekkee ni am na possibilité bañ a dem ci procès contre moom ak Adji Sarr, fokk mu jàkkaarloo ak juge bi.
Mais
te bu demul, mën na ci am problème.
Bu boobaa ñu jëli ko. Te la muy lu mu mën di coûter aussi dañ ko indi. Parce que loolu aussi mooy danger. Maanaam bu ñu lay bu cas bu mel noonu, cas yu mel noonu, mandat d'amener yooyu, bu amee résistance mën na am xeex, mën na am bien. Te force de l'ordre yi ak force de défense et de sécurité, doole état la, mun xajul ci benn nit.
Aliou Ndiaye jàpp ni discours bi Ousmane Sonko wax démb naam radical na, waaye tëjul buntu yëpp.
Mais mën naa am ñi nga xam ne ñoo doon dox ci diggante bi di waxtaan ak moom, di waxtaan ak Macky Sall, di dem di ñëw, peut-être ñooñu la bëgg a may chance pour ñu defaraat. Bu dee defaraat mën naa ne. Mën naa am peut-être moo tax joxeegul benn mot d'ordre bu clair, mot d'ordre bu réel. Mën naa am tamit dafa jàpp ne bu joxee benn mot d'ordre bu clair, mot d'ordre bu réel, amul benn garantie que ne nit ñi dinañ respecter plus ou moins mot d'ordre boobu. Donc lu ci nekk daal mën naa ne.
Nu manta mel, du lii mooy gulet muy laaj désobéissance civile, waaye nag dafa jóge désobéissance civile dem ci désobéissance civique. Jàpp ni magistrat yi daanaka rendre ñu justice ci palais de la justice.
Magistrat yooyu ci la ñuy des, waxtaan nañu ak kenn ci ñoom ci proposition bi nga xamante ni Seydi Gassama, directeur exécutif bu Amnesty International section Sénégal, wax na ko, maanaam permettre magistrat yi ñu am ab syndicat jaare ko ci réformer ci seeni statut. Kii di Moustapha Diouf du moom nee na daal xalaat boobu daanaka boo ko seetloo daal amut njëriñ, ndaxte dafay tax magistrat yi wala boog magistrat yi ko yoon dafa ne daal waruñu am syndicat, te magistrat bu ñu amee syndicat mën na gàllankoor liggéey bi, ndax mën nañu jaaree ci syndicat boobu li daal di dem ci grève, te lu muy nar a doon loo xamante ni daal dafay gàllankoor yoon ci Sénégal. Moustapha Diouf, ñu teewlu kook Hadj Ndiogou Diène.
Ci biir magistrature, de temps en temps, fañ ko war a waxee, maanaam en assemblée générale, il n'est pas rare que quelquefois mu am ñu koy agité. Mais boo tàttee le pouls rek, da ngay xam ne le plus grand nombre pare guñu woon ci mbir moomu. Mais comme ni mu ko waxee, loolu mbir la boo xam ne affaire loi la, parce que dañu am constitution bu ne liberté yi moom ku nekk mën na ko exercer, waaye nag sañ-sañ bu ne dafa tënku ci loi yi nga xam ne ñoo ko gën a kawe, muy constitution bi ak loi bi nga xam ne fa la renvoyé pour mu régir ko. Donc lu mel noonu yëpp daal, de toute façon, au sein de la magistrature, loo xam ne Seydi Gassama gënu koo xam magistrat yi la, bu fekkee ne le plus grand nombre bëgg na ko, du ñu xaar Sidi pour poser ko. Et ensuite boo ko poser aussi, il faut que mu jaar par assemblée wala exécutif, parce que il faut un projet de loi ou une proposition de loi. Loi bi à l'heure actuelle mayewu ko. Li mu mayee rek mooy mën nañ def association comme niñ ko defee muy UMS, mais constitution bi dafa ne mën ngeen a liberté syndicale am na fi, waaye liberté syndicale ku ko bëgg a exercer da ngay tënku ci charte bi la régir. Exercice droit de grève, exercice tous les droits yi nga xam ne syndicat daf koy joxe, mais mbir la moo xam ne rek diggante li ngay défendre la ak intérêt général. Donc bu amee problème, c'est que amul daal point d'achoppement boo xam ne intérêt général bi ak intérêt particulier syndicat bi tase nañ fa te mënuñu déggu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wax ci wàllum paj meeg paj mi ak ñi ñuy duppee ay techniciens supérieurs. Ñoom nag, ni ki ëllëg daañu soobu ci grève 2 fan. Lu ñuy ñaawlu rek mooy tekkaala lu nguur gi jëm ci seeni revendication. Bokk na ci wàllum reclassement ak it ñu jëfee accord yi ñu xaatim ni ki daaw ba ren, te gis ne dara bougé gu ci. Secrétaire général u syndicat gi leen ëmb, Ibrahima Ndiaye, ñu gën ko xam ci turi Farba, ñu teewlu ko ceeg Fatou Mbow.
Muy ministre de la Fonction publique et de la Santé, adressé nañ leen correspondance pour ñu wax ci suñuy revendication, mais kenn waxu ci dara. Fi mu toll ni dara intéressé wu leen lu dul affaire politique politicienne. Toppatoo wuñu liy doxal réew mi. Loolu mooy wax ji. Ñun nag décidé nañ dootuñu arrière. Def nañ déjà 24 heures boo xam ne respecté nañ urgence bi yoon nag. 3 fan ci weer wi ak 4 fan ci weer wi dinañ def grève totale 48 heures. Benn technicien supérieur du liggéey ci dans les structures de santé ak fu mu mën di. Mais ñu dem ba ci biir, état bi proposé ñu négociation bi: yéen, pour ñu reclasser leen nag, il faut ngeen am leneen lu ngeen dolli seen xam-xam. Léegi nag dañuy nekk ñu reclasser ñu. Boobu ba léegi état bi defu ci benn effort. Waaw, defu ci benn effort. Pare nañ depuis fin janvier. Wax nañ leen nag, bind nañ lettre, woowaat leen, bind na nañ, waxu wuyuwuñ ñu. Bu mujj bii dañoo bind lettre le premier ministre.
Kàddu Ibrahima Ndiaye, ñu gën ko xam ci turi Farba, moom mooy secrétaire général syndicat autonome bi ëmb technicien supérieur yu yëngu ci wàllum santé. Liggéeykat yu Excaf Télécom, 2 at a ngi nii jotuñu seen salaire. Yéen a ngi fàttaliku sax ci lu yàggul dara bëggoon nañu liquider kër ga. Syndicaliste ya ci suba la ñu yëkkati seen kàddu, doon yéeglu addu it jëmee ci nguur gi, rawatina njiitu réew mi, président Macky Sall. Koumba Sandiane Faye.
Lépp 2 atub payorub salaire, situation boobee la liggéeykatub groupe Excaf Télécom di dund gannaaw lu ëpp 15 at ñenn ñi def ko ci boobu lépp société. Dara doxatul, moo xam ca RDV, DTV wala yeneen entité yi. Lansana Diandy mooy secrétaire général SYNPICS section Excaf.
Lu ëpp 2 at, lu ëpp 2 at weer yoo xamante ne ñu ngi koy amal ñu ba léegi ñu fay ñu leen ko. Cotisation sociale yaa ngi fii. Loolu nag ñu ngi koy woo interpellé lii di IPRES, moom la yelloo tey mu ñëw réclamer Excaf lii di cotisation sociale, ndax am na ay kilifa yu bëri yoo xamante ne def nañ lu ëpp 30 ans Excaf, seen dund yëpp fii lañ ko def. Ñu ngi nii dem nañ retraite, amuñu dara. Loolu dafa ñaaw. Prise en charge xalaatuñu ko sax am, ndax ku amul salaire nu muy xalaate prise en charge? Fii dara fonctionné wul, amul benn direction bu fonctionné fii, amul. Korité bii la ñu digoon ni dañuy fay lu ñu amel. DTV sax, ndax ségrégation lañ fa def. Ñii engagé grève ba parce que cessation de travail la nekk, ñi ñëw pour ñu jox leen miette boobu, ñu ne leen doo leen ko am.
Groupe de presse bi yàggut dara waroon dund li di liquidation. Nguurub Sénégal dugal ci yoxoom te wut kër googee ndem si Yàlla benn Bass Diagne bàyyi fii mel na ni mënatul taxaw. Li ko waral daf di yorin waa sooxe noonee gisee syndicat ba, Lansana Diandy.
Ñu am ci nag satisfaction ndax président de la République taxaw ci ba liquidation boobu ñu suspendre ko. Mbetteel lañ am. Ce qu'on vit actuellement, li ñuy dund jamono ji, moo gën a pire liquidation judiciaire. Directeur bi nee na état bi joxu ko xaalis, mooy transaction TNT bi bu ñu cédé à la TDS, waaye ñun gëmuñu ko. Fas yéene taxaw tem di woo président de la République mu xam ne ni waa Excaf lu ñu ko wax dara du ci dëkk.
Groupe Excaf am lu jege 400 liggéeyukat, donte am na ay départ yu bari li ko waral di crise bi kër googee di dund, teewut am na ñu des te mënuñoo dem. Ñooñu tey am njàkkare ci seeni ëllëg bu desee leer.
Kumba Sandiane Faye. Beneen ab kërub liggéeykaay di poste. Poste nag, xam ngeen ne démb sax ci 1er mai bi seeni liggéeykat def nañu rassemblement yu bëri. Tax na nag kër ga daa mel ni dafa taxaw tànk ngir tàggoog yenn ci ay employé. Gën gaa néew toll nañ ci 2700. Waaye nag su dee poste dafa bëgg a def licenciement ndax ne koom-koomam mayetul mu daal di retenir liggéeykat yooyu le, agent yi nga xamante ni daal ñooy bénéficier wu ci licenciement boobule pour motif économique daañu am ndàmpaay, daañu it am prime spéciale ak it priorité d'embauche ci 2 at yi ci kanam, 2 at yi di ñëw. Su fekkee ne nag kër ga di poste dafa jël dogal ne dafa bëgg départ négocier, lépp ci ay waxtaan lañ koy lal diggante ñaari pàcc yi. Mamadou Omar Ba.
Dàkk gi ñuy dàkk ay liggéeykat ngir jafe-jafe këru liggéeyukaay yi ci wàllu koom-koom depuis atum 1994 dañ ko gën a oyofal, waaye loolu du tee kii dem moom day wéy di am ay avantage. Ndiaga Ndiaye, inspecteur du travail la.
Ñi nga xam ne dañ leen di dàq, dañ leen di calculer seen droit. Sa ancienneté la ñuy xool, déterminer ko ak sa salaire moyen, calculer ko. Léegi en plus say droit Dañ lay jox un mois de salaire brut ak sa certificat de travail. Léegi tamit di nga am priorité d'embauche sur 2 ans. Bu fekkee ne entreprise bi dem na ba nga xam ne situation changé na positivement, ça veut dire que retrouver na santé financière. Bu demee bay recruter, dañu ne en priorité ñi mu dàq ñooñu la war a jëlaat ñu recruter leen.
Bu dee këru liggéeyukaay bi dafa tànn weneen yoon, mën na ci waxtaan ak ñi mu war a dàkk. Alioune Badara Badji, docteur la en droit privé.
Loolu bu amee nag, yow dafa am xaalis boo koy jox moom salarié bi, boo xam ne yéenay waxtaan ba juboo ci yoonu juge nekku ci, parce que yéenay waxtaan ba juboo ci montant bi nga xamante ne moom la lay jox. Donc bu la ko joxee, dañuy jàpp ni léegi moom ci toon ak yow, parce que yéen a déggoo ci rupture du contrat bi. Donc c'est une rupture amiable, yéen a déggoo, mu jox la xaalis bi nga dem. Donc foofu amatul benn ndàmpaay bu mu lay jox, parce que jox na la xaalis bi nga xamante ne moom moo waral ngeen rompre contrat bi.
Cotisation yi nga xam ni agent yi def nañ ko ba noppi, ñoom ñoo koy moom.
Contrat bi amatul ay affaire de cotisation wala yu demee noonu, naturellement day arrêté wu. Maintenant nag, li nga xam ne jotoon nañ koo cotiser pour seen retraite, loolu dafay nekk.
La Poste di dund ay jafe-jafe ci koom-koom ak organisation, waral ba direction générale bi xalaat ni wàññi lu bari ci ñi fay xëy, lu ëpp 2700, dina tax ba ñu mën ko tegaat ci raay yi.
Mamadou Omar Ba, ñu dem ci quartier Madinatul Munawara nekk ca Buun. Foofu nag muy marché ba, di jàkka ja ñu julee, terrain football ba ak yenn ci ay kër, ba léegi ña ngay tëmb ca ndox. Du ndoxu foos, waaye ndoxu taw yi nawet bi weesu la. Ba tey ndox maa nga fa. Looloo am merloo askan wa fa dëkk, yëkkati kàddu nag, sàkku ci autorités yi ñu dimbali leen ci ndox moomu lee balaay nawet bi ñëw, te fexe saafara inondation yi ci seen gox yooyu le. Leneen loo xamante ni raax nañu ko ci seen i doléance moo di route de Boune bi nga xamante ni jaar fa dafa mel ni jéggi sirat. Ageroute tàmbali woon na liggéey ba, waaye dafa tagga tembe, ndaxte dafa am ay kër yu ñu war a toj te seeni borom ne du ñu fa jóge. Aminata Ba.
Ay weer dong des ci nawet bi, ñi dëkki ci Medinatul Munawara bu Buun di yëglu ci inondation yi nga xamante ne ñu ngi koy dund. Ndox mi nekk ba tey ji ci yenn ci ay kër ak place publique yi. Boubacar Diallo.
Parce que fii ci terrain Buun bi, terrain Medinatul, ndox mi daf ñu sonal ci taw bi. Donc ndox maa ngi fi depuis daaw, daaw jéeg yëpp mu ngi fi. Même chose aussi fële ci marché bi aussi, ndox mi yàgg na fa. Même ba ci biir forêt bi aussi, ndox mi yàgg na fa. Donc loolu yëpp nag, ñun population bi mënuñu am solution ci loolu.
Beneen gàllankoor bi nga xamante ne mën na mi indi na ko, route principale bu Buun daal di nekk ci état bu jéggi dayoo, boole ceek liggéeyu Ageroute yi nga xamante ne mënuñoo fexe ba mu yemb.
Tali bi Ageroute moo ko commencé woon defar, mais ñu ñëw ba ci kanam fii fi nga xam ne foofu la kër yi commencé, foofu la ñu arrêté tali bi. Loolu nag moom, il faut que d'abord ñu dédommager kër yi. Tali bi moo yàqu, dafa bëri ay xeer, bëri ay pax, ay xóot xóot, voilà, ay crevasse, amul canalisation.
Mairie bu Kër Massar Nord daal di jël initiative ndàmpaay borom kër yi nga xamante ne projet bi da leen daal di laal. Koppar yi nag mu ngi toll, bu ñu sukkandiku ci Adama Sarr, ci 12 million ci suñuy koppar.
Ñëpp xam nañ tey jii côté boobu, bu nawet bi ñëwee, inondation yi nu mu fay mel. Donc loolu daf ñu motiver ba nga xamante ni si tey dañu bëgg a trouver une entente avec ñi nga xamante ne ñoo dëkk si kër yooyu. Donc ñaari kër yooyu, kenn ki moo ngi doon laaj 7 millions, kenn ki di laaj 5 millions, pour que ñoom ñu mën a toj partie yi nga xamante ne ñoo nekk si tali bi pour tali bi continuer. 12 millions, mairie bi am na moyen pour def ko. Léegi nañuy chercher li nga xamante ne si mooy ban voie lañ koy defee.
Ñi dëkkee ci Medinatul Munawara bu Buun fas yéene nag tekk ab comité boo xamante ni moom mooy fësal seen ñaxtu ci autorité yi. Aminata Ba, Kër Massar, Rajo Futurs Médias.
Dogal gi njiitu réew mi jël ni ki démb ci bu muy dalal syndicat yi ngir rek jot seen cahier de doléance, moo di ne CESTI dañu koy tuddee ndem si Yàlla Mame Less Camara mi fi bàyyeeku samedi gi weesu. Professeur yaak étudiant ya fa nekk nag, ya nekk ci école boobule, di ko rafetlu bu baax. Umu Kalsum bi.
Ci CESTI, ndongo yi ñu ngi tàmbale di génn gannaaw 2 waxtu yoo xamante ni def nañ ko cours. Pape Ibrahima Ndiaye di étudiant ci ñaareel année presse écrite ngi toog ci ëttu école bi di dallu. Mu ñu wax ni mbégte rek la am ci dégg ni école am bii dina wuyoo ci turu Mame Less Camara.
Li mu ci symboliser dafa bari trop, surtout moom àddunam ni mu ci consacré ci journalisme, wala tasum xibaar, dafa yaatu. Mu doon royuwaay aussi si ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy exercer ci domaine boobu noonu nga xamante ne nii lu mu si joxe bari na trop vraiment.
Serigne Gakou Aïdara di ndongo ci ñetteelu année télévision, mu jàpp ni Mame Less Camara royukaay la ci presse sénégalaise bi, tey tamit mérito na tur bi.
Jàpp naa ni képp ku bëgg a nekk taskatu xibaar, yoon la ci yow nga jël Mame Less Camara, teg sa bët moom fi mu ne. Waaye xam naa ne dina jafe loolu ñu yegg foofu, waaye do dox ci jéego yi, je pense que loolu daf ñu.
War ñun ñëpp.
Kole turu ndem si Yàlla si Mame Less Camara ci CESTI nekk na lu normal, ndax way dawlo bi nekkoon na ancien école bi, nekkoon na itamit ku mënoon li muy def, ndax rek dafa mës a sàlloog éthique ak déontologie. Mamadou Biaye di tàggatkat presse écrite fële ca CESTI.
Loo munti am xam-xam xam-xam, li ñu tubaab bi di wax humilité, oyof, foog nga oyof, foog nga mun toog ak taalibe yi di doxantu wala kii di nga toogat ba aussi mun toogat ministre yi, te loolu yëpp mi ngi woon ci Mame Less. Donc buñ ko xalaatoon te ba muy dund, buñ ko defoon kenn du wax masama ak tey nag bu mu dëddoo àdduna. Donc amuñu ci dara luñ ciy wax.
Waaye dawlo bii di Mame Less Camara nekkoon nit ku baax, nit ku yéwén ci xam-xam. Taskatu xabaar yi nag ñàkk royuwaay, jàngalekat yeeg ndongo yi ñu ngi koy ñaanal aljana firdaws.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Biti réew, ñu tàmbale ko ca Soudan, ba tey fitna waa nga fa.
Communauté internationale bi am njàqare, xeexoo yi di wéy di yëngal réew ma, donte sax amoon na ay cessez-le-feu yi nga xamante ne kenn respecté wu ko. Lu ëpp 300 000 ci doomu aadama déplacé wu, gën kaa fës nag ca Darfour. Umu Kalsum li.
Combat ba mu ngay wëy ci diggante ñi nga xamante ni ñoo di l'armée ba ak paramilitaire yi ngir pouvoir bi. Ñu fàtte ne sax ne amaloon nañu ay fan yoo xamante ni dañoo woote woon jàmm ak dal. Ci jamono yooyu nag, communauté internationale bi ma ngay ñaawlu situation humanitaire bi mu jàppee ni mu ngi nasax. Ña ngay dégg ay sox ak avion de guerre ak ay tir. Buñ sukkandikoo ci AFP, benn way dëkkuwaay ca Xartum nag, capital ba nga xamante ni jamono yi fa la xare yi amee ci 15 ci weeru avril ba léegi, ba mu tàmbalee ci diggante Abdel Fattah al Burhan nekk chef de l'armée ak numéro 2 bi di Mohamed Hamdan Daglo nekk ca boppu paramilitaire yeeg force de soutien rapide yi. Xiiro yooyu mu ngay wëy fële ca Xartum ak ci yeneen gox yi ca Darfour. Lu tolloog nag 500 nit ñàkk seen bakkan ak ñu bari ñoo xamante ne am nañ ci ay gaañu gaañu, buñ sukkandikoo ci bilan bu mujj bi. Dimanche nag woote waat nañu woon jàmm bi nga xamante ni renouvelé wuñ ko ba suñu yoon Yàlla si. Étranger yi nag ñu ngay woy di génn ci réew ma, soudanais yi nag ña ngay daw. ONU ma ngay xaar ci lu tollook ay junni junni nit yoo xamante ni jamono yi ñu ngay wër fi ñu dëkk te fi ñu wutali rek di réewum Égypte, Tchad, Éthiopie ak Centre Afrique. Ñenn ñi nga xamante ni ñoo des ci réew ma jamono ñi ñu ngi jànkonteeg ay jafe-jafe lu ci mel ni ci wàllum ndox, courant ak lii di dund. Te nemmeeku nañu fële ca Xartum ne température bi jamono yi dafa tàng lool. Buñ sukkandikoo ci kii di Abdou Dieng, nekk coordonnateur aide humanitaire ci Soudan, ci ab réunion mi ngi xamle ne jamono yu xiiroo yeeg ŋaayoo yi ma ngay gën di bari, tey tamit ma ngay tax ba ci ndimbal yu bari yegg seetul. Buñ sukkandikoo ci président Kenya bi, crise bi toll na benn tolluwaay boo xamante ni doy na waar. Ñaari waay yi nag nekk ci xare. Li ñu bañ a dégg rek mooy woote gi nga xamante ni moom la communauté internationale bi di woote ngir jàmm ji. Loolee la kii di William Ruto di ñaawlu, muy wax ne nag ndimbal bi dañ ko war a indi même bu fekkente ni dañoo nekk ci xare.
Georges, nu jëm ca Kenya, wax ci faat gi ñu faat kii di Shakahola, am na lu ca bees.
La ca fës moo di 10 ci 109 victime ya nga xamante ne dañ leen fekk ci àllug ba nag ca sud-est ko dëkk ba, te ab secte dajale loon foofu. Ñoom li leen faat moo di xiif ak fat. Altine gi nag fuye, maanaam gëstu yu dañ leen mujjee taxawal ndax taw yu métti ya fa am. Waaye autopsie yi nga xamante ne door nañ ko te dana wéy fii ak benn ci ay bés. Gën kaa tuuti 190 nit ñoo nekkoon, ñi ci gën a bëri nag di ay gone, ñoo ñàkkee seen bakkan ca àll boobee de Shakahola. Foofu ab secte moo leen fa dajale woon, ñu koy woowee Église internationale Bonne Nouvelle. Ci ab bilan bi nga xamante ne bilan négas ndiku la, am na nag ñaar nit ña nga xamante ne teg nañ leen loxo, moo di pasteuru secte boobee di Paul Mackenzie Kene bi nga xamante ne moom la mu doon woote daal moo di xiifal wala woor ba ñàkk woor ba mujjee faatu ngir dajeek Jésus, ak itam kii di pasteur Ezekiel Odero mi nga xamante ne jàpp nañ ne loxoom génnul ci mbir moomee. Burkina Faso, lanceur d'alerte bi di Wenpuir Charles Sawadogo moom bàyyi nañ ko démb gannaaw 4 fan ya nga xamante ne dañ ko tegoon loxo, placé ko garde à vue. Moom nag dañ ko convoqué woon alxames gi ñu weesu ca brigade centrale de lutte contre la cybercriminalité. Laataa ñu ko jàpp ñoom, moom nag dañ jàpp ni li taxoon ñu koy topp moo di lëkkaloog waa biti réew ngir Daaneel li nga xamante ni moo di nguur ga fa nekk. Loole le collectif ay dajale ay journalistes, activistes ak itam ay nit ñi nga xamante ne fës nañ ci société civile xamle ne nag la nga xamante ne moom lañ ko doon toppee dañoo mujjee bàyyi lépp.
Ñu dem ca France, François Fillon ñu ngi koy xaarandi ci Assemblée nationale ba ni ki tey ji ci ngoon.
Candidat élection présidentielle ba woon dana dem ci kanamu commission d'enquête wa nga xamante ne Rassemblement national moo ko taxawal, ñu jégleel ko nag lépp lu jëm ci loxos ay politique wala économique wala itam jëm ci wàllum koom tukkee ca biti réew. Fillon ñu fas yéene ko déglu ci lëkkaloom ak Moscou ak ni mu bokkoon itam ci ay jamono ci ñaari conseil d'administration yu ay multinationales yu Russie. Guerre ba ca Ukraine lañ koy jeexale. 20,000 combattant wu russe ñu ne faat nañ leen weeru décembre ba léegi. Loolu ay service de renseignement américain ñoo ko xamle. Porte parole bu Maison Blanche moo yëkki yooyee kaddu. Moom nag mu ne 80 000 jëlee nañ ci ay gaañu gaañu ci xeexoo yooyee.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Ñu dalal Youssouf Bodian. Youssouf, nu ngi lay nuyu.
Di la fay Barthélémy, di nuyu ñëpp.
Wàllu football lañu koy tàmbalee, wax ci kan xale yi nga xamante ne amaguñu 17 at. Sénégal nag ni ki tey ji ci ngoon bu 16h jotee ci lay défier Algérie.
Di match deuxième journée lii di kon CAN boobu di amee foofu la ci Algérie. Sénégal kon di daje ak équipe Algérie boo xamante ni kon ci kanam public am lay doon. Ñaari sélection yi gagné nañu seen match yu njëkk, ba tax na ñuy xëccoo place bu njëkk bu groupe A bi. Match bi kon Lionceaux yi faaw ñu jouer sans pression suñu bëggee kon gën a yokk seen chance, te tamit suñu jàkkaarloo ak but ñu daal di dugal. Loolu nag mooy conseil bi Abibou Diouf di joxe. Moom nag formateur la, nekk éducateur ak entraîneur bu football ca Union sportive thiessoise.
Il faut ñu ànd ak dal et puis ñu xam ne pression bi ci côté Algérie la war a nekk. D'abord ñu ngi jouer à domicile, ñoom ñoo organisé, ñun ñoo fekk ci leen. Et aujourd'hui ñu ngi nekk à égalité de points, bien vrai que ñoom ñu jiitu ci goal average. Donc dañuy bëgg tey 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 résumé match bi pour mën a jàll et puis jël premier, ñu qualifié. Kon nag pression bi ci ñoom la. Alors ñun dañu war a ànd ak dal ak tey, n'est-ce pas? Et puis ñu bañ a def erreur yi ñu defoon contre Congo quoi, parce que Congo perte nañ ay bal yu bari, c'est-à-dire bari passe yi amuloon précision. Bon, xale yi balaa ñu retrouvé wu, bon, vraiment sonn nañ trop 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 trop. Léegi nag il faut ñu fexe ba ci 20 premières minutes yi ñu bañ a jël but, contenir leen, jëm leen pousser ba ñoom ñu commencé di douter. Bu loolu amee rek, je crois que affaire bi dina xaw a gën a yomb ci ñun, te ñu adroit aussi, ñu réaliste aussi ci devant lui, parce que keroog contre Congo vraiment raté nañ fay occasion yoo xam ne aussi ça ne se fait pas te au niveau bi boo ko defee ça se paie cash. Kon nag il faut que quand même ñu ànd ak daal. Yaakaar naa ne bu ñu ko defee dinañ ci mën a, dans le pire des cas bu ñu mënul gagner aussi, yaakaar naa ne Algérie moom warul mën a jàll.
Algérie Sénégal 16h incha Allah, ngeen mën ko déglu ci rajo Futurs Médias. 19h Congo mooy jongante ak Somalie, Barthélémy.
Ñu wax ci ñaari tali moom ma nga ca Ligue 2 fi mu ne nii.
Démb la NGB kon validé tikem ginnaaw bi mu gagné Jeanne d'Arc ci 1-0. Ñaari bëccëg moo des laata kon phase de groupe yi di jeex. Waa ñaari tali fi mu toll nii kon kenn mënu ko dab ci groupe A bi. Ñoom na lañu def ba mën a kon daal di imposé wu ci ligue amateur bi, yéegaat at ginnaaw kon bi ñu wàccee. Tontu li ak entraîneur bu NGB jot a seq waxtaan ak Soda Thiam.
Gannaaw ba ñu teglee ñaari saison di wàcc, jóge ci Ligue 1 dem ca Ligue 2, naka noonu jóge waat ci Ligue 2 dem ca National 1, équipe bu ñaari tali nag daa dinay liggéeyaat lu ko may mu dellu ci waat ci élite bi. Entraîneur bi di Papa Sidi Ndiaye mi nga xamante ni def na ñeenti saison ak club boobule te nekk entraîneur principal bi ci saison gi ñu nekk, moom di rafetlu li ni mel.
Naa ñaar tali voyagé dem, bu ma ñëwaatee Yàlla dogal ma ñëw, ñu ibbil ma seen porte yi, ma dugg si liggéey ak ñoom ba équipe bi yéegaat nii, du ma ci am lu dul contentement.
Coach Wele Ndiaye, comme ni ko ay natangoom di woowee, xamal ñu ne dellu si supporter gi ca gannaaw équipe bi ak recrutement yi nga xamante ni def nañ ko ci ndorteelu saison bi am na lu bëri lu mu indi ci résultat montée en Ligue 2 bi.
Ku ci mel ni Ablaye Diop yi nga xamee ni jël na ñaar tali ak Coupe du Sénégal, ku ci mel ni Libaas Diagne la même chose, ku ci mel ni Deene Fam joué na Gorée, ku ci mel ni Omar Ngala Cissé, ku ci mel ni Bougazeli moom def na Génération Foot Dakar, def Dakar Sacré-Cœur, le gardien Abdou Razak il a fait Dakar Sacré-Cœur, def na AS Pikine. Xam nga, ça fait un certain temps bi nga xamee ni population bi xawoon nañ tegg tuuti seen loxo ci équipe bi, mais Yàlla dogal na ren moom ñëpp jàpp nañ ci, anciens yëpp ñëwaat nañ, te loolu moom moo ñu andi fii.
Ci loolu itam yokku ci yenn ci équipe yu nekk ci élite bi nga xamante ni ñoo leen daan dooleel.
Lu mel ni ay AS Pikine, ay Guédiawaye, saa bu ñu dee yoon dañuy wax fii du seen place, delluwaat leen L1, derby jugaat ci mel ni waa Jaraaf yi, tout le temps dañuy soutenir.
Waaye nag ci loolu équipe bu ñaari tali bi bëgg na wëyal ci yoon wi mu nekk ba dellu si waat lu gën a gaaw ci Ligue 1 bi.
Projet bi moom c'est clair, mooy ñaata li yéegaat Ligue 1.
Waaye nag filag boobu ñaari tali dina terminer championnat national 1 bi ak ñaari match yi ko fa dese laata muy amal final bi nga xamante ni nag digganteem ak këjël p ci poule B bi lay doon.
Ca poule B bi, Renaissance sportive bu Yoff moom moo jiitu, am 43 points, 6 poñ la rawee ki topp ci moom di Étoile Lusitana. Su fekkee ne kon Yoff yi am nañu ndam ci avant dernière journée bi ñu jëm, ñoom kon dañuy yéeg ci Ligue 2, Barthélémy.
Youssouf Bodian, ñu wax ci 34e journée bu Premier League, ni ki tey jii daañu ko wéyal.
Match bu am solo mu ngi koy xaarandi bu 19h jotee, Arsenal bi nekk ci ñaareelu place bi di dalal Chelsea 12e. Arsenal nag moom faaw mu gagné su bëggee jëlaat place am bu njëkk bi, ndax Manchester City moo ci toog rawee ko benn poñ. Manchester City sax moom am na ñaari match en retard, ba tax na ren jege na lool kon ngeen mën a jëlaat li di Premier League bi. Ca Espagne, 33e journée Liga bi, jàppale ni Barcelone mi jiitu mooy dalal Osasuna 17h30. Real Madrid moom dina fekki waa Real Sociedad ci seen terrain, incha Allah, Barthélémy.
Jaajëf Youssouf Bodian.
Seen agence de voyage Mayu Voyage moo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Lu la réer ci liirub ñetti ndey rek, xool ko ci Ousmane Sonko, mooy mbambu ci réew mi, mooy bombu ci yéenekaay yi. Moom Ousmane Sonko mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur, ma ngi fa dóor kopetem bu bula, takki weeram dët mu mel ne ko waaru. Ban tànk la war a taxawee? Loolee la journal bi di laaj, ndax 16 fan ci weeru mai gi ñu nekk, moom njiital parti Pastef li war naa dem wuy ji yoon. Moom ak Adji Sarr ñu war a taxaw ca kanamu chambre criminelle ngir régler coowal viol di siif li ko Adji Sarr di tuumal. Ay nit yu liggéeyee ci wàllu justice bi xamal waa L'Observateur ne bu ñu nee suba la procès bi, maanaam 15 ci weeru mai, moom Ousmane Sonko war naa dem ca greffe ba ngir wane ne mi ngi ci dëkk bi, te ca ëllëg sa dana dem wuy ji tribunal ngir mu àtte ko. Bu ko deful, danañu ko dem jëli fanaanal ko tribunal, bu ñu xëyee àtte ko. Journal bi dolli ñu ci ne moom Ousmane Sonko def na démbit ab point de presse ci diirub 2 waxtu, wax na ci résultat analyse yi mun a jot na ko, te la ñuy wane mooy force de défense et sécurité yi dañu ko bëggoon a liquider, moo tax ñu sotti woon ko liquide. Wax na ci mbiri justice, wax ci mbiri Sweet Beauté, wax ci mbiri Frédéric Napel di alkaati bi ko porté plainte, wax ne ci dialogue bi président Macky Sall woote, Ousmane Sonko nee na dialogue boobee bu ko ca kenn xaar ndax demu ca. Li tax mu ne mooy gisul njariñu toog di dialogue te dialogue ba sincérité amu ci. L'Observateur nañu woona aw ñooñu mit ci désobéissance civile. Les Échos bind ne Ousmane Sonko rakkaaju la def démb, nee na dina tàmbali fan yi di ñëw ab campagne de désobéissance civile jëme ci justice bi, maanaam xiirtal nit ñi ngir lu leen justice bi sant ñu lànk. Nee na it moo lànk kandaare, demul dialogue jiwul ak Macky Sall, ndax Macky Sall mi woote dialogue bi jubluwu ci dara lu dul nu mu mën a daganalee troisième candidature bi. Moom Ousmane Sonko, kii di Doudou Ka xëy na di ko wax boppam ak di ko yemale ci Direct News. Doudou Ka, ministre des Transports aériens, président bu mouvement Déggo pour le Grand Sénégal, bàyyilul Ousmane Sonko dara, wax na ko luy tàkkate du fay. Doudou Ka nee na képp kuy wuyoo républicain, boo gisee ñuy attaquer république bi, di ko saaga ak di ko ñàkkal fayda, amatoo droit toog di seetaan. Mu ne Ousmane Sonko ak li mu dëkkee mu di décrédibiliser institution yi ci réew mi dem na ba jéggi dayo nag, ndax bu yëkkatee ay kàdduy tuuma yu garaaw gàll ko ci ndoddal force de défense ak sécurité yi ne ñoo ko doon jéem a assassiné, wax jooje ay wax du ko gën a rëy. Doudou Ka ne Ousmane Sonko ak li muy Thomas Sankara Sankara lu rek looree war naa tax nit ñi xool ndax jar naa joxum réew am déet. Li ñu ko jox di maire bu Ziguinchor, Doudou Ka ne ci Direct News Ousmane Sonko dara la fa deful. 15 weer yi mu def ca boppu maire bu Ziguinchor, amu fa benn bilan bu dul di dig nit ñi lu mu leen dul def, bilan bu catastrophe ak ay caisse yu vide ba ne pëng wëng. La témoigné nee nañu moom la Ousmane Sonko ak Aminata Touré def Macky Sall ci dialogue bu mu woote. Sonko nee na demul, Mimi nee na demul. Lay fa nañu Mimi Touré yamu rekk ci bañ ñi du wuy ji ca dialogue ba, da cee dolli ne dialogue boobee ab dil la bu dox ci diggante waa Parti démocratique Sénégal ak kii di Macky Sall. Mu ne président Macky Sall du dialogue moo ko yitteel, li ko yitteel nee na mooy nu mu mën a jàllale troisième candidature bi, te waa Parti démocratique Sénégal ñoo ko ca nar a jàppale. Le Quotidien nañu waa Yewwi Askan Wi bokkuñu gis-gis ci dialogue bi Macky Sall woote. Khalifa Sall borom taxaw nee na bu dialogue amee ci réew mi dana ca bokk. Ousmane Sonko njiital parti Pastef nee na moom bu ko ci kenn limaale ndax bokkul. Ki ne day bokk di Khalifa Ababacar Sall moo nekk ci xët mu njëkk Vox Populi. Nee na li ko yitteel jamono ji mooy nu mu mën a doonee candidat bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi, ndax code électoral bi la ñuy modifier am ndax ci projet de texte ca lañ koy jaarale. Li ko ëppal solo nee na mooy mu mën caa bokk. Bés bi Le Jour bind ne Macky Sall xar na Yeewi ñaar, ndax ñi ci biir Yewwi Askan Wi ku ci nekk ci ñoom ak sa position Ci dialogue bi, Khalifa Sall nee na dialogue dafa am fa la force. Sonko ne demul ci dialogue boo xam ne ki ko woote wutu ci dara lu dul seet nu mu ma liquider ak nu mu mën a valider troisième candidature am. Aminata Touré jàppee dialogue bi espèce dialogue boo xam ne li ko fi indi nee na loxo Parti démocratique Sénégal génnu ci. Ndaw yi bokk ci grand parti di parti El Hadji Malick Gakou, journal Bës Bi Le Jour nee nañu ñoo ngi sàkku ci seen leader El Hadji Malick Gakou mu bañ a wuy ji ci dialogue bi. Source nañu ak féewaloo am na ci biir opposition bi. Waroo gi ci seen biir mi ngi tukkee ci waxtaan yu président Macky Sall woote. Khalifa Sall, waa Parti démocratique Sénégal, waa F24, waa grand parti, Ousmane Sonko ak Aminata Touré, ku ci nekk ci ñoom lay sa taxawaay ci dialogue bi mi ngi ci xët mu njëkk Source A. Guy ga daanu na, bibliothèque ba lakk na, journaliste bu mag ba dem na. Journal L'Observateur, L'As, Enquête, Tribune, Source A, Li Quotidien, Vox Populi, Walf Quotidien, Le Quotidien, Témoin, Soleil National ak Sud Quotidien, ñoom ñëpp xëy nañu dañu tàggee ci seen xët yu njëkk Mame Less Camara mi génn àdduna keroog samedi. L'Observateur ak Vox Populi dolli ñu ci ne école bii di CESTI moom Mame Less Camara moom la ñu ko tuddee léegi.
Seen agence de voyage Mayu Voyage moo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis. Ñu yegsi ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis ak RFM. Dialogue politique bi ak féewaloo gi mu jur ci kujje politique bi la ñu ci waxtaanee. Ñu ngi ci ligne beeg Moussa Diaw. Monsieur Diaw, ñu ngi lay nuyu.
Oui, maa ngi leen di fay.
Yow enseignant chercheur nga ci science politique ca université Gaston Berger bu Ndar. Suñu beneen intervenant bi di Mame Gor Ngom. Monsieur Ngom, yow itam ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Éditorialiste nga di it analyste politique. Laaj bu njëkk bi professeur Moussa Diaw. Professeur, yenn ci position bi ci kujje politique bi rawatina, du ñàkk gis nga ko ci lu ñeel woote bi nga xamante ni njiit réew mi woote na ko dialogue politique. D'abord, nan nga comprendre position yi tukkee ci kujje politique bi ci woote googule?
Woote dialogue politique lu am solo la ci démocratie, parce que dafay permettre leader yëpp, kàngam yëpp ñu def ci politique, muy ci kujje gi, muy ci majorité bi, ñu daje mën a waxtaan. Mën a waxtaan bay trouver ay consensus, ñu d'accord ci ay points pour mën a régler question fonctionnement wu démocratie wala état de droit. Loolu nag ci daal lañ koy defee, loolu ci daal lañ koy defee, ci diisoo ak aussi ku ci nekk am confiance ci ñeneen ñi. Waaye nag problème bi nii mu ñëwee, c'est-à-dire dialogue bi fii ñu ko indee ak liñ ci wax déjà ak nuñ ko waxee, loolu mooy indi ay jafe-jafe, mooy indi ay jafe-jafe de telle sorte que ku si nekk ci leader yi gis gis ci leneen, jàngate ko leneen, indi ci beneen jàngat. Ku ci nekk interprété que nu mu ko gisee. Loolu nag moo tax ku ci ne ña nga xam ni gis nañ ci la nga xam ni stratégie la pour def troisième mandat wala pour def ay manœuvre politique, ñooñu wax nañu seen position. Ci loolu nag ci la Ousmane Sonko waxee ni moom du bokk, du dem ci dialogue bi. Joxe na lu mu analyse am. Aminata Touré aussi joxe na position am ci dialogue politique bi. Loolu nag day wane ni dialogue politique bi dana wàññi dooleem, c'est-à-dire que nuñ ko waroon gisee ak lu mu mënoon indi ci solution, yaakaar na ni dana day néew, parce que dialogue politique yi mën nañu wax ne beneen dialogue politique la, parce que dialogue politique yi ñu ngi bëgg a bare, te dialogue politique suñu bëggee suñu baree rek dañ ko day wàññi dooleem, day wàññi sensam, day wàññi lu mu war a indi ci renforcement démocratie. Lu tax loolu nag moo tax manque de confiance boobu mu am. Mu am ñu poser ay actes yu fort ni kat wane ni volonté dañ koy def, mu am sincérité ci dialogue bi, daal di desserrer étau judiciaire bu am ci Sonko, génne ña nga xam ne ñu ngi leen di persécuter, muy militants yi wala ay certains leaders de l'opposition, des Pastef ak certains ak yenn journalistes yi dans le domaine médiatique. Am na ñu bari journalistes yu ñu arrêté. Loolu su fekkoon dañ ko jëloon dialogue bi ne dañuy apaiser climat politique bi, dañuy waxtaan mën a régler ak ay questions de fond, surtout ba bi la élection yi di ñëw, kooku ñu bari daañu ci mën a participer. Waaye nag nuñ ko indee ak nuñ ko waxee, dafa mel ni sax quelque part ni chantage la, parce que dégg naa wax ni président bi di wax ni ku ñëw ci dialogue bi, ku su ñëwulee ay parrainage, question car parrainage wala question éligibilité dañ ci waxtaanee. Kon nag ñooñu duñ ci bokk. Donc ça veut dire que ni ñooñu ils sont obligés ñu ñëw, parce que c'est une question cruciale, question éligibilité, notamment Khalifa Sall.
Ak Karim Wade, il faut que ñu bokk dialogue bi suñu bëggee ñu duñu bëgg a nekk électeur pour yeneen élection, pour élection présidentielle yi. Loolu nag mooy question de fond bu am ci biir champ politique bi. Moom ay rivalité ak interprétation.
Interprétation ku ci nekk.
Jafe te nuñ ko gisee ku ci nekk, ak lu ñu ko xalaatee ak stratégie yu ñu ci gisee ak arrière pensée politique. Loolu moo tax ku ci nekk nag jox sa position. Ci Yewwi Askan Wi.
D'accord, dinaa dellu si waat ci yow léegi, monsieur Diaw. Mame Gor Ngom, est-ce que dialogue politique jamono ji lu nécessaire la, dans la mesure où am na ay acteurs yu ne dialogue woon nañ fi ba tënk lu ñuy tënk, mais appliqué ko ba tey furaas?
Waaw, dialogue lu am solo la, waaye ak ci li ñuy dialogué, parce que boo nee politique, dialogue politique, gars yu bëri fii Sénégal dañuy jàpp politique mooy ay élection, dañuy jàpp politique mooy kii mooy participer, kii moo dul participer. Dañuy jàpp politique mooy ay kan mooy organiser élection yi. Je pense que ñun Sénégal fii en 2023 waroon nañoo dépasser lool. De politique, c'est l'art de gérer la cité. Donc heure bi waroon nañoo toll ci stade boo xam ne nii dañuy dialoguer ci leneen, suñu ressources naturelles yi, nan lañ koy doxalee. Peut-être ñu ne chef de l'opposition après 2024 nan la war a tëddee, société civile nan la war a tëddee ci suñ démocratie, presse bi nan lan war a def ba presse bi nekk une presse vraiment libre et indépendante buy def liggéeyam, mu def liggéey bu normal. Mais li ñuy wax dialogue politique mooy li ma wax léegi, c'est la danse du scalp, un pas en avant, un pas en arrière. 2002, 2012 foogoon nañ ne mbiri mandat jeexoon na. 2016 ñu ñëwaat def référendum, ñu foog ne lool kenn dootu ko wax Sénégal. Tey bu ñu demee ba di am ay hésitation naan kii moo war a bokk ak kii moo war a bokk, troisième candidature day am ak troisième, ñii naan deuxième quinquennat day am, loolu dañuy wane ne Sénégal démocratie bi bougéwul mètre.
Dañuy maanaam daal dañuy waxtaan, mais daanaka boo seetloo dans le fond waxtaan bi jurul dara.
Waxtaan bi jurul dara, bougé wun, parce que boo demee ba heure bi Sénégal en 2023 ñuy dialogué ndax naan kii war naa bokk élection, kii war a bokk élection, nan la ñuy def bay organiser élection, loolu suñu démocratie danoo infantiliser suñu démocratie de telle sorte que ñu dañu foog ne démocratie ak politique, ça tourne autour des élections, ça tourne autour de kan moo war a dem ak kan moo war a participer, ça autour loo xam ne c'est vraiment de la petite politique, contrairement ak attente population yi nga xam ne dañoo soxla woon heure bii ñu wax nu suñu réew yi ak enjeu yi am ci monde bi ak nit ñi xaar bi ñuy xaar Sénégal, nan la ñuy def ba Sénégal jëm kanam. Je pense que Sénégal jëm kanam nag, bu ñuy wax dialogue politique, ça doit être beaucoup plus profond que li ñuy wax nga xam ne ça devait être de la quincaillerie. Amuñu benn démocratie dans le monde, benn démocratie sérieuse dans le monde bu ñuy toog naan ay élections yi war naa am 2024, dans un mois ñu naan kii war na cee bokk ak kii war ci bokk. Loolu nit ñi dañ ko dépassé. Même Sénégal, on se glorifie d'être un pays démocratique, mais Cap-Vert gii boo fa demee ak yeneen pays, Niger am nan alternance ba kooku def ñaari mandat dem yoonam. Boo demee ay Ghana, kenn waxatu fa lool. Waxuma la sax yeneen pays comme ay France ak ay États-Unis ak yooyu nga xam ne yooyu ni kenn xam kenn waxaatewul ko. Mais suñu réew mi, li suñu problème mooy dañu bëgg a tropicaliser la démocratie. Tropicaliser la démocratie, tropicaliser la constitution mooy non, ñun lii war na mën a nekk parce que am na ay prox ndoll bu nu war a jaar ba mën a nekk. Loolu ci boppam fekk dindiwuñ ko, je pense que duñ avancer.
Duñu avancer. Moussa, professeur Moussa Diaw, gis nañu ne c'est vrai que ba ñu wootee dialogue bi, ku ci nekk da nga réagir en fonction de tes intérêts, puisque aussi kujje politique bi gaa mu ngi fi, waaye intérêt yi si seen leader du benn. Est-ce que yooyu tamit dina yomb?
Du yomb, du yomb, parce que ci période bu mu intervenir la. Situation bu politique bi ni ñu koy doxalee. C'est vrai que loolu Mame Gor wax, loolu question de fond la ci Afrique bopp la, ah, parce que nu ñuy sens bu ñu joxee politique ak pratique politique yi ñuy def yi mëngewul ak politique, parce que politique dafa évoluer. Nu ñuy defee politique lu loolu rek ñuy wax ni élection yi loolu, non, politique leneen la. Loolu ci la bokk, mais am na aussi ni ñuy gis-gisee, am ñu croyance ak ay pratiques ak ay principes ak ay valeurs morales, et puis la ngay waxtaanee la engagement mu wër ci yow, sa kàddu nga sàmm ko. Yooyu yëpp donc ce sont ay attitudes la, ay pratiques la, ay comportement la yi nga xam ni war na renforcer les hommes politiques. Waaye nag dafa mel ne dafa am décalage Entre homme politique ak citoyen yi, ci nu ñuy gis-gisee politique. Et surtout période bi mu changé mooy période bi diaspora bi di intervenir dans les réseaux sociaux, parce que diaspora bi ak citoyens yi ñu ngi nekk en avance par rapport ak homme politique yi. Waaye avancement boobu ñëw nag, c'est-à-dire que noonu ngeen distancé dafa doon day dayo de telle sorte que ñoom dañu bëgg seen réew dem kanam. Dem kanam nag mooy lan? Moo ñu dépasser les questions de querelle intestine, la politique politicienne. Kooku dañ ko war a nekk ci gannaaw. Mais loolu soo ko gisee rek, niveau politique bi la ak pratique politique ak nu ñu gouverner. Amul transparence, amul obligation de rendre compte ci na ngay gérer les ressources publiques ak intérêt général. Intérêt général moo war a lal nu ñuy defee politique. Waaye nag malheureusement ni ñu koy defee Afrique ak yeneen facteurs ñooy intervenir de telle sorte que ay blocage yu bare moo ñu indi ci situation bi ñu nekk. Léegi nag, pour génn ci, il faudrait que mu am sincérité ci dialogue bi. C'est-à-dire que au niveau même de Yewwi, dialogue bi, ku ci nekk am nga ci xalaat, leader bi jox nañ seen xalaat. Mais ça ne veut pas dire que ñoom diviser nañ leen, parce que am na fa nga xam ni ay des points communs ak ay facteurs yi nga xam ni dafa leen di unir. Moo gën a, je crois que yooyu moo gën a fort que divergence, que différence yi am ci d'appréciation ci dialogue bi. Ma yaakaar ni ils vont se retrouver, ah, ils vont se retrouver. Faut pas croire que ni semer nañu doute bi dans la tête de Yewwi, que loolu day fissurer Yewwi. À mon avis, lu leen tënk ñoom moo gën a dëgër que position des uns et des autres, parce que position des uns et des autres ci seen intérêt, ci seen calcul la. Et puis aussi gis nañu ne Khalifa Sall, question éligibilité moom ak Karim, mais am na yeneen yu xam yi nga xam ni, par exemple parrainage, ñoom la concerné. Troisième mandat bi, ñoom ñëpp pratiquement d'accord nañ ci. Donc ça veut pas dire que ni lii dañ leen diviser. Peut-être que différence d'appréciation et après daañu ils vont se retrouver pour faire cause commune, parce que seen adversaire est commun et puis les objectifs aussi, c'est de conquérir le pouvoir et par des moyens, par des stratégies.
D'accord, merci beaucoup, professeur Moussa Diaw. Mame Gor Ngom, ma jeexal très rapidement ak yow. Maa ngi junj ak professeur Moussa Diaw mbirum intérêt yi. Xëy na lay yóbbu Khalifa Sall ca dialogue ba bokkul ak liy yóbbu Ousmane Sonko wala keneen ak keneen ci table ba. Est-ce que donte sax ñoom nee nañu Ousmane Sonko moom nee na du dem, donc est-ce que fi mu ne nii ngi dinañu mun a convaincre wala boog sax ñu waxtaan de sorte que ñu jàpp dara wala boog fexe ñoom ñu ñëwee ci dialogue bi?
Ah, je pense que divergence yooyu am au niveau de Yewwi ak yeneen parti politique yi, c'est tout à fait normal, parce que démocratie moo bindoo noonu. Noonu lañ ko tënkee. Démocratie mooy ay divergence da ci am, ba pare divergence yooyu nga gérer ko. Parce que mënuñ ñoom ñëpp mënuñu ànd ci lenn ak même chose ba pare di ko defee nenn ni loolu mënul nekk. Donc li intérêt Khalifa Sall nekkul intérêt Ousmane Sonko, nekkul intérêt ku mel ni ay ñoom waa Parti démocratique sénégalais wala grand parti Malick Gakou, nga xam ne jeunes yi, seen jeunes yi, ñoom noo nen du bokk, bëgguñu mu bokk.
Bu mu dem
ci dialogue politique bi. Donc loolu c'est tout à fait normal. Léegi nag am na ay dénominateurs communs yoo xam ne nii ñoom ñëpp ñoo ko bokk, muy troisième mandat, muy les libertés, parce que loolu aussi c'est très important. Mooy nan la ñuy def aussi ba dem ci élection yi. Je pense que loolu yooyu yëpp, question yooyu, c'est sur la table. Ànd nañ ci ñu fexe ba kuy dem dialogue aussi, parce que mënoo dem dialogue ne da ngay def Khalifa Sall dem élection, def Karim Wade dem élection, ba pare nag kenn am na keneen koo xam ne ni ñëwul ci dialogue bi, àndu ci, moom du dem élection parce que ñëwul, ñëwul, ñëw ñëw ñëw, ñëwul. Je pense que loolu yëpp ñoom ñiy dem, ils sont conscients de ça. Politique moo demee noonu. Politique bu ñëpp àndee sax da nga war a tiit, parce que ñëpp mënuñu ànd. Ku nekk ak ni ngay gisee. Te parti politique bu nekk tamit, ñoom lii seen objectif mooy noo mën a def ba dem élection, ba pare jël nguur gi, jël pouvoir bi. Je pense que moom mooy objectif parti politique yëpp. Am na ñoo xam ne ni dañ ciy dem ci demin wu jekk, xeex pour dem ci. Am na ñoo xam ne nii par des ruses dañu yaakaar ne mën na noo naxante, naxante, naxante ba jot ci pouvoir. Am na ñoo xam ne ni aussi peut-être pour ñoom c'est sur un plateau d'argent, dañuy toog ñu jox leen ko, Yàlla di xaar Yàlla. Je pense que loolu yëpp, ku nekk nag, loolu c'est personnel. Ku nekk yow yaay xool na ngay demee sa démarche. Ousmane Sonko, bon, il ñëpp xam na ne peut-être parcours am, processus bi moo tax il assume sa radicalité. Je pense que loolu depuis longtemps man maa ngi koy wax. Moom il l'assume, il l'assume. Moom dafa radical contre Macky Sall.
Et puis il l'assume depuis très longtemps. Te loolu aussi mi ngi koy rapporter. Donc pourquoi mu koy bàyyi? Je pense que loolu aussi ay mbir yu nu war a xoolaat la. Te xam ne démocratie moo demee noonu.
Absolument. Merci beaucoup Mame Gor Ngom, éditorialiste di analyste politique. Merci également Moussa Diaw, enseignant chercheur ci science politique ca université Gaston Berger bu Ndar. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu doonoon xibaar yi ci kàddu gi Barthélémy Ngom, machine bi Aliou Ba, digital Yacine Pouye, chef de.